محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Ku yor bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax. Xelkom xéwal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàpp ne léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu. Boo néewee kartan, boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéegu wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, ci 77 900 13 86, 77 900 13 86. Ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu nga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor ko dul Yàlla sunu Borom subhaana. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere ne mooy jaamu bi Yàlla tey ndawam tey royukaayub képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñuy ñaanal sunu way dawliye ci barsaq, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faaw. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla sunu Borom ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattandiku ay tereem. Bokki jullit yi, tey sunu waxtaan mi ngi jëm ci xew-xew bu mag bi nga xam ne Alquranul Karim nettali nañu ko, muy xew-xew boo xam ne bu am solo la lool ci ab julit, ñu di ko ko fàttali ngir sunu Borom tabaraka wa taala lam ca taxañ wala lam ca nëbbu ci ay xeeti njariñ yoo xam ne mes na kaa jariñoo fii ci sunu àdduna ak sunu alaxira. Loola mooy xew-xewu riñaan, rañaan gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla defaloon na ko, mu jógee woon Makka dem Baytul Maqdis, jóge fa dem ci asamaani juróom-ñaar ba dajeek boroomam subhaanahu wa taala, dellusiwaat ci Makka. Loolu, bokk jullit yi, ngir waxtaane ko dañuy tënk rek wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay at yu bari ci Makka di wooteel Yàlla sunu Borom ci lislaam. Mu daje ci ay coona ak i lor yu metti yu bàyyi ko ci waa Quraysh jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabam. Ngir lan? Bàyyiloo leen li leen Yàlla digal, te mooy wooteel Yàlla jëme ci diineem. Bokki jullit yi, ci loolu la nekk ay at yu bari ba ci atum fukkeel ma ci bi ko Yàlla yónnee, ci la sunu Borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak ci dogalam ci la jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam sa ñuy wax Xadijatu bint Xuwaylid. Bi mu jëlee soxna sa Xadija ca at ma ci topp wala ba ay fan yu néew rek, ci la sunu Borom tabaraka wa taala, ginnaaw bi mu jëlee baayam Abi Talib, ay fan yu néew ci la jël soxnaam soosu ñu koy wax Xadijatu bint Xuwaylid.
Ci at moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëf yi tar ci moom lool. Ku xam Xadija, taxawaay bi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku xam Abu Talib, taxawaay bi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu xëyee menn at ñoom mu ñàkk leen ñoom ñaar ñëpp, dana diis ci moom. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem Taif ngir doon fa wooteel Yàlla, yaakaar ne mën na am waa Taif tane waa Makka. Ñu xam lam jële Taif ci ay metit. Bi mu jëlsiwaat Makka sax, dugg Makka xawoon naa jafe ci moom. Ci loolu, ci jamono boobu, ci la Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala jële yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci genn guddi, mu jóge Makka dem Baytul Maqdis, ñu koy wax Palestine léegi. Jóge foofa demee ci asamaan juróom-ñaar ba dajeeg Yàlla boroomam, dellusiwaat ci genn guddi. Xam ngeen ne loolu, bokk jullit yi, bokk na ci mujisa yi gën a màgg ci mujisaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk jullit yi, Yàlla def ko ngir niisal ko, waaye def ko ngir dëgëral ko, wan ko ne ko yow wuroo jaaxle li feeg yaa ngi ànd ak Yàlla sa borom. Du Abu Talib moo lay aar, du Xadija moo lay aar, waaye Yàlla mi lay aar moom rek moo fi nekk te du fi jóge mukk, subhanahu wa taala. Bokk jullit, loola bind bu am solo la boo xam ne mënees na kaa jàngee ci ne kenn képp ku ànd ak Yàlla te Yàlla rek mat a àndal, képp ku wétli ko Yàlla te Yàlla rek mat a wétli ko, lu mu yàgg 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 doo wéet, ngir ne Yàlla du fi jóg. Keneen koo wétli ko ku dul Yàlla, bis mën naa ñëw nga ñàkk ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ba mu koy yéegee wan ko ne ko du Xadija moo lay aar, ni ma ko waxee léegi, wala Abu Talib, waaye man Yàlla mii maa lay aar, sallallahu alayhi wa sallam. Di tukki boo xam ne, bokk jullit yi, ay njëriñ yu bari ak i bind yu baree bare lañ ci mën a jàngee. Ngir tënk, bokk jullit yi, wax naa leen ne bu dee ci riñaan gi, te mooy al isra, mooy diggante bi, loolu ci suuf la, mooy diggante Makka ak Baytul Maqdis. Loolu yonent bi sallam ci suuf la jaar. Bu dee li tàmbalee Baytul Maqdis ba ca Sidratul Muntaha, loolu moom ci jaww ji la ko def. Ngir xañ na jàngat, ndax tey wax dëgg Yàlla nettali xisi ba taxuñoo jóg tey, waaye lu ñu mën a jànge ci tukki bi moo tax ñuy waxtaan tey. Ndax nañ xam ne mboolem xew-xew yi nga xam ne Alxuraan da koy nettali, te muy xew-xew yoo xam ne njëkk lislaam la woon wala sax ci biir lislaam la am, nañ xam ne Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala day bëgg ñun ñi nga xam ne ñooy dund te faatooguñ, ñu mën caa jàngate lu ñu mën a jariñoo suñu diine ak suñu àdduna ak suñu alaxira. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, ma kaana xadisan yuftara. Kon bokki jullit yi, xew-xew bu mel nii bu ko Yàlla tuddee ba noppi, lañ ci njëkk a jànge mooy sunu Borom bëgg na xew-xew bi ñu koy tudd ba saa su nekk. Yàlla bëggul xew-xew bi ñu fàtte ko. Lu tax? Mooy tudde gum ko tudde saar ci Alxuraan. Ba demee ci saari Alxuraan ni am na saar woo xam ne Yàlla mi ngi tudde xew-xew bii Suuratul Isra. Kon loolu xam ngeen ne Yàlla nëmmul kon xew-xew bii moom jullit yi fàtte ko, ndax xam ngeen Alxuraan moom du fi jóg mukk, duñ ko fàtte mukk. Te li fee ngi ñu ngi jàng Alxuraan di jàngale xew-xew bii nga xam ne Yàlla sunu Borom moo ko defaloon ab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel ba mooy jëmmi saar wi ci boppam bi ko Yàlla tuddee it, Yàlla saar wi mi ngi tàmbalee ci sàbbal Yàlla, tudd Yàlla. Saar wi mi ngi tàmbalee ci subhaana alladi asra bi abdihi layla. Ñu wax ne kon sunu Borom mi ngi jàngal jullit yépp, te ñun ñu war cee jànge ne kon Yàlla bëgg na ku koy sàbbaal, kuy màggal Yàlla ci sa xol, kuy màggal Yàlla ci saw làmmiñ, kuy màggal Yàlla ci say cër. Loola, bokk jullit yi, mënees na kaa jàngate ci xew-xew bi, te mooy tudd Yàlla nu mu amee solo, sunu Borom wane na ko ci njëlbeenu saar. Beneen bind biñ ci mën a jànge ci xew-xew bi mooy sunu Borom xamal na ne Yonent bi muy dem du ruuga moo dem, waaye jëmm ji ak ruu ji yëpp mu ñoo demoon ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Loola sunu Borom dina subhaana lazi asra, lam ci teg mooy bi abdihi. Xam ngeen ne ak abd, asra bi abdi, kon ruuga ak jëmm ja mooy tudd ab jaam. Waaye bu doon ruug rek a dem, kon mën naa wax subhaana lazi asra bi ruuxihi, maanaam wax ne ruuga rek moom la Yàlla rañaane moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam la Yàlla tudd, mooy bi abdihi. Loola mënees na cee jàng ñaar. Kon benn bu njëkk mooy dañ ci jànge ne kon du ruuga rek a dem, donte xam nga ne borom xam-xam yi am na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ruuga rek a demoon, waaye jëmm ji demutoon, ñu ngi woon Màkka. Waaye li ëpp ci borom xam te mooy Alxuraan li mu saxal mooy jëmm ji ak ruug yépp ñoo demoon ci asamaan. Beneen ba ci des mooy sunu Borom xam gi muy xam ne kon ñun ñépp ay jaamam lañ, maanaam wàccukaay bu am solo boo xam ne ñun ñépp kenn ku nekk bokk jullit yi, ragal naa amul ndam lu doomu aadama mën a am ci àdduna bu gën a kawee nekk jaamu bu Yàlla. Amul martaba bu doomu aadama di am bu gën a kawee nekk jaamu bu Yàlla. Loo mën a am ak foo mën a àgg rek, li fekk nangoogoo nekk jaamu Yàlla, àggugoo fenn. Waaye ku nangu ne Yàllaa la moom, kenn rawatu la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla woo, dafa wax ne sama jaam ba laa wax, maa rañaane sama jaam ba. Kon Yàlla nangul na ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moom ab jaam la, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangulee Yàlla jaam gi mu nekk ci moom. Loolu bokk jullit ñun ñëpp dañ ci jàng ne kon ndeke ñi nit yi Yàlla yi xam ne ne am na ci ñi dox ci yoonu Yàlla marta bu ñuy al ubudiya. Ubudiya mooy foo xam ne nit ki saa bu fa àggee rek mu ni su kaa weesu. Nit mën naa àgg fu nekk, waaye li fay àgg ci àgg guti ak ubudiya am na lu ko desee. Waaye saa bu àggee ci ubudiya, nit mënut weesu ak ubudiya. Bokk jullit, loola it sunu Borom jàngal nañu ko ci tudd gi mu tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam na turam, mënoon naa jaar ci aw turam wala mu jox ko aw melo, waaye melo yi mu ko jox nag mooy melo bi Yàlla gënal ci, bi ko gënal ci ab jaamam, te mooy guñ nangu guñ ko nangul muy sunu Borom subhanahu wa taala. Ñeenteel bi ñu mën a jànge ci tukki bi mooy tukki bi Yàlla bu ko neexoon mu def ko bëccëg, daa bàyyi ba guddi mu soog a rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it bokk jullit yi, xiima bu guddi am, Yàlla jàngal na ñu ko ci tukki bii. Xam ngeen ne guddi lu am solo la ci ab jullit. Sunu Borom day tagg ñi nga xam ne bu guddi jotee ba ñu ci bari di nelaw, ñoom ca la ñuy jóg na ngir wéetal Yàlla. Kaanu qalilan mina layli maa yahjahuun. Lu néew, Yàlla lu néew la ñuy nelaw. Tey li ñuy nelaw li muy néew néew, wa bil ashaari hum yastaxfiruun. Fajar teel fekk na ñu jóg di jéggul Yàlla seen Borom subhanahu wa taala. Mbokki jullit, kon ndeke tukki bi Yàlla wan nañu ne guddi kat am na xiima lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi goo kat Yàlla mën na kaa def ci bëccëg, ndax maanaam bëccëg ci la nit ki ëpp ay activité. Guddi dañuy jàpp ne ci ñu war a dallu, waaye guddi dëgg-dëgg ci lañu war a dallu, waaye guddi guddi ci nag ci lañu gën a war a farlu nag suñu diggante ak suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax ñun xam nañ ne guddi teewle gi nga mën a am ci guddi ci sa diggante ak Yàlla, mënoo kaa am bu dee bëccëg. Moo tax gaa yu baax yi ñoom ñu ci bari guddi gi Yàlla lañ koy jox. Bëccëg bi li ñuy defa ko si néew wala la ñuy nelaw ko si néew, ca bëccëg ba lañ koy mos, waaye guddi gi moom duñ ko bokkee kenn ku dul Yàlla seen Borom rek tabaraka wa taala. Bokki jullit yi, ma ne si jàngaat te mooy jàngat bu mujj bi, mooy bind bu mujj bi, daraja joo xam ne jàkka am na ko. Jàkka, xam ngeen ne bokki jullit yi, sunu Borom bi muy tudd béréb yi, fi mu koy jële ak fa mu ko yóbbu, ñaar yooyu la tudd, mooy subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram. Turu jàkka ji la tudd Makka, min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa. Yàlla mënoon na wax, mënoon na rek ne maa ko jële Makka yóbbu ko fee Baytu Maqdis, waaye Yàlla tudd sax Baytu Maqdis, Yàlla tudd sax Makka, waaye la ko gën a neex ci Makka loolu la tudd, mooy jàkka.
La ko gën a neex ci fële béréb ba mooy Baytul Maqdis, mu tudd jàkka ja. Min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Loolu bokk julli ma ne jàng ne kon xiima bu jàkk am, valeur bu yàgg am fa Yàlla, ba muy tudd, bi muy jël yonent bi saasam di ko yóbbu ci tukki ba, béréb yam tudd day xool béréb yi gën a màgg mu tudd ko mu jàkka. Kon bokk julli, loola war naa tax jullit yi ñu gën a fonkaat jàkka. Jàkka nag di julli rek, bokk jullit yi, xëy na loolu aw waxtaanu boppam lay doon. Jàkka dafay nekkal jullit yépp ngir faj seeni soxla ci àdduna ak seen alaxira, war di leen jàngal, waaye lépp loo xam ne yi jafe-jafe la sax yu jaar diggante jullit yi, jàkka mooy béréb ba nga xam ne fa lañ ko war a lijjantee. Naka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def ci jamonoom, fa la daan takkee armée bi. Bu xeex war a amee, ci jàkka ji lañ koy waxtaane. Ku ñu war a dimbalee, ci jàkka lañ ko war a waxtaane. Lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkam jooju la ko daan defee. Loolu yi kon day firndeel ne jàkk am solo gum am solo lool ci lislaam. Moo tax sunu Borom tabaraka wa taala ci biir Alquran, saa bu tuddee jàkka ñaare dana ko melal, wane ne ay am nay gaay nag. Am na fu muy wax ci suuratu Nuur wala waa kay: fi buyutin adina Allahu an turfa wa yudkara fiha ismuhu. Gis ngoon jàkka, kon sunu Borom tabaraka wa taala bëgg na lool ñu bàyyi xel jàkka, waaye bëgg na lool ñu ko fay wéetal moom Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. An yudkara fiha ismuhu wa sa yaakaar loolu moo ci topp: fi buyutin adina Allah an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Yàlla sunu Borom yëmul sax bëgg ci ñu ko fay tudd rek, waaye dañu bëgg ñuy sàbbal Yàlla ci jàkka yi guddi ak bëccëg, muy suba ak ngoon. Mu ne am na ci ñoo xam ne nag ci biir gaañ yi, ni ñu bëggee jàkka, bëgg bëgg gi ñu ma bëgg moo tax ñu bëgg jàkka. Loolu mooy rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salaa. Loolu nag, bokk jullit yi, mooy firnde na kon gis ngeen jàkka ni ko Yàlla tafe ci boppam. Waaye képp ku bëgg jàkka rek, da ngay daal di commencé am yëg-yëg bi nga xam ne jaam bu ne war na ko am diggam ak Borom subhanahu wa taala. Kon daal, bokk jullit, ci jeexal, ñu xam ne xew-xew bii xew-xew bu am solo la, ndax beneen ba ci mujj xañ na mooy julli. Xew-xew bi làmboo na julli. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli njëkk Yàlla sunu Borom taala di ko farataal, da ko daan wéetal. Waaye lii ma ñuy def man ak yéen nii muy julli ci xew-xew bi, keroog ba Yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ca Borom subhanahu wa taala ba mu ñibbisi, ca la ko Yàlla joxe julli juróom. Ni ñu ko xamee, 50 julli la woon. Dama wax ne julli, ndigali Yàlla yépp yépp màgg, benn woyofut. Waaye gis ngeen julli, defe ne sunu Borom ni mu ko fonke, woowut Jibril naan ko boo demee neel Muhammad ne ko del julli. Te xam ngeen yeneen yi ci des yépp, Jibril mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla farataal na ci yow dara, mu wéyal ko. Waaye julli, Yàlla moo woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëw ci moom, mu ne ko boo demee deel julli ak saw xel. Loolu, bokki julli, di lu am solo la, mooy kawe kawe gum kawe ak fonk gu ko Yàlla fonk. Kon ñun julli dañ xam ne loola kenn wul kaa woyofal, waaye lu ñu war a def la ngir yëg-yëg ba ciy bàyyi ko. Ndax julli, Yàlla soxlu sëggal si lii, déedéet. Yàlla lim soxla mooy li ñuy yëg ne kii moom rek moo yeeyoo jaamu, ñu koy jaamu. Ragal na loolu rek mooy ruuxu julli, waaye du sëgg wala siggi. Yàlla nañu Yàlla nangul te nangul leen. Di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, Yàlla fayal ñu nag sunu sëriñ ba, sunu kilifa ga, Seexuna Seex Muhammadu Fadal Mbakke. Ñaan Yàlla sunu Borom mu dolli ay ngërëmam ak yërmandeem fa mu tan fa mu nekk. Te ñaan Yàlla sunu Borom jikkoom yi rafet yooyee mu doon dund, Yàlla may ñu nit ñu mën ko saa roy. Ndax ragal loolu mooy waxtaane ko baax wala fàttali ko baax, la ci ëpp njëriñ mooy ñu fas yéene roy ci seen dund yooyee ak seen jikko yu rafet yooyee. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñee. Allahumma la tadaa lana danba illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadayta, ya arhamar rahimin. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimin.
Khelcom Matin.
Def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche.